Koy toroxal. Nit tànk xamoo ko nga nekk moom. Yàlla suñu borom dafa wax benn saar bu am solo, ñi ni nañ kaa bàyyi nga xel.
Ban saar la?
Muy saal xul.
Ban saar la bokk?
Muy saalu xul yéen. Xul ahliya nafaru mina jinni waxaaloo.
Lan saar la?
Xul ahliya nafaru mina jinni.
Xuleen.
Xul ahliya.
Xuleen wa kafirun lay wax ba xuleen wa kafirun xuleen.
Non, wax ma loolu de, xul ahliya.
Xul yaa ayyuhal kaafiruun lay wax.
Non, wax ma xul
Laa
Oustaz a ngi fee ci ginnaaw de.
Oui ma Oustaz, xam nga.
Oustaz a ngi ci ginnaaw de.
Mooy
Non, saar bi, xaaral, saar bi ban saar la?
Xul yaa ayyuhal kaafiruun la.
Oustaz, xaaral.
Oustaz, waaw.
Oustaz, ñëwal, saar bi nga ne saar bi.
Oustaz ñëwal.
Saar bi muy wax noonu la bàyyi ko.
Mooy lan? Xulli.
Uhiya ilayya.
Waaw.
Nafarun minal jinni.
Waaw.
Fa qaalu inna sami'na qur'anan.
Waaw.
Ajaban yahdi ila.
Bii la wax.
Waaw, boo bokk la.
D'accord.
Na ko wax.
Oui ma.
Saar bi.
Na ko wax.
Xam nga Oustaz nga ma. Doomu aadama kenn du xeeb nit. Ndax tey bu ne ko damaa bon sax, ma ñëw ne ma war a yëkkati. Ñëw waar ma ba bu ma bonee. Est-ce que la ba bu ma bonee, ñu teg ma si yoon Seydina Mohamed. Waat na man li ma am, man moom laa xeeb. Li ma am moom laa néewal. Yax dama mun pétt, dama mun dugg si. Dama mun pétt bu waate. Dama dugg si portable yëpp tàkk, ñëpp jóg.
Maanaam nit ñi dañ la bëgg ba yow foo dem dañ lay bàyyi xel.
Waaw.
Ok.
Ma dem gis ñu doyante. Man bu ma toog ne ma jugal, du ma jug, naa fi bàyyi péttu be, naa fi indi bu rëy. Nan maa nax. Na ma safa Ousseyn, man ko safa. Muy Dugg naa ba si.
Ci buntu bi.
Ah, kon duggoon nga, duggoon nga.
Ah, dugg nga ba toog.
Dugg naa ba toog.
Ñun la lan?
Ousseyn safa, man ko safa, mun ma Ousseyn, xam nga kilifa nga. Kan la yóbbu VIP? Man ko mun ma ñi nga àndal kaa nga dem VIP nga xool VIP nga xool ñaata ñu ne ñu ñëw ma escorté ñu dugg.
Ña ndeysaan. Te àddina.
Est-ce que ma génn dugg si, ma génn ànd ak moom. Dem benn xam fan la ma xel ñaare fu ma duggee si ñetti saal, génn saal, génn di dem si ay bunt. Maa ne la man bunt bi fan laa woon SDA bi yaatu na de.
Dëgg la, ginnaaw bi lañ la jaarale.
Non, ña da nga dañ la dugalante ci ay saal, nga dugg génn ci saal, dugg génn ci saal.
See bunt bu sama xel ñaaw, ma ne man yéen VIP ba si porte yu bëri yi, ma ne waaye ki SDA bi gudd na de, dëgg la foofu may génne.
Ndega foofu mooy porte génnukaay bi.
Waaw, Yàlla moo tax may wax.
Nga jékki-jékki gis sa bopp ci biti.
Bakki seen naa du ma fen ab aliment. Yaa may dégg. Yaa may xool. Bakki laay laax la gaañ.
Yaay xool sa bopp.
Si sécurité bi moo ma ne Ouzin Keita du ma fen. Ñu ngi may nee na Aziz Ndiaye moo ne ñu génne la. Du ma fen kenn, du ma ne gis naa Yàlla, gis ma Yàlla.
Mais Ouzin, xaar.
Maa ngi ñëw, maa ñëw.
Bu ko Njóogu May waxee.
Oui ma alima alima bu ko waxee ba nga wax.
Bu ko Njóogu May waxee kon Aziz Ndiaye ko wax, kon benn la ñoom ñaar dëgg ah. Bu dee Njóogu May ko wax.
Waaw, su dee moo ko wax.
Bu dee Njóogu ko wax. Njóogu ni mu amee yërmande.
Bu dee moo ko Waaw, parce que Njóogu nit ku baax la, Aziz nit ku baax la.
ni mu xamee àddina Njóogu ni mu baaxee, Njóogu ni mu xamee, ni mu amee, ni mu xamee àddina. ni mënee cër, ni mënee cëral doomu aadama.
Mën a joxe
Dëj mu dem, laabaan mu dem, lu ne mu dem ci àddina. C'est que nit aadama.
Nga ne Njóogu fan lay dem?
Dëj day dem.
Waaw.
Laabaan day dem.
Waaw.
Tuur day dem.
Tuur.
Tuur lépp day dem parce que dafa mën a sagal doomu aadama.
Ok.
Te mën nitam. Alima, nga baal ma ci.
Daga naan yow. Daga naan mënu ne la.
Alima, waaw, parce que àdduna Àdduna moo demee Àdduna Alima.
ba nga koy xam xamoo ko. Paas bu njëkk paas ba.
Ah, yow yaa njëkk a xam Njóogu Mbay.
Njóogu Mbay ñoo bokkoon koñ parcelle.
Xam nga nit ki.
Oui ma.
Uude ni nga ko gisee noonu ko koy ëwalee.
Oui ma.
Uude ni nga ko gisee noonu ko koy ëwalee. Xam nga Alima nit.
Yow su uude.
Mais Ouzin kilifa la.
Non, kilifa.
Non, Pawlish, Ouzin kilifa la.
Mbokkam.
Mais
yow sa mbokk
Mais Pawlish.
Mais kilifa.
Mais Pawlish.
Mais kilifa.
Pawlish, nga baal ma.
Non, kaay. Waa kaay.
Ndax man damaa gëm sama bopp.
Du
Ñoom ban groupe lañ bokk?
Yow da ngay ànd ak ñoom dina mën seen taat di ànd ñoom. Dee xakataay mu dama def Man dignité ak personnalité moom laa am.
Non, déedéet, non man. Moo tax ba nga ko amee da nga waroon toog ba jégal la àddina. Alima, xam nga àddina lan la.
Daga naan yow.
Alima, xam nga àddina lan la.
Be
Àddina xam nga
moom.
Xam nga la.
Moom gën a tey jii moom gën a ñàkk sa beneen saa.
Kan fi?
Moom xam nga lu may wax sa jur moom daanaka Ouzin Keita Sénégal amuñu am xamuñu baax dëgg kii benn côté dëgg la doo maraana trop ngeen baal ma.
Ah.
Oui ma waa benn côté.
Gros mots yi nag.
Ouzin, gros mots yi.
Waaw.
Télé nga nekk.
Kii oustaz, waaw, benn côté moom. Benn côté lu mu doon wax, benn côté moom lu mu doon wax maa ngi soo gëm moom doon wax Ouzin Keita ñii dara wax ñii Ouzin Keita doo fi nekk di baax nangam ñii gëmul dara bu la utiliser pay mi lay sànni moom sax mu wax ma ko.
Léegi Pawlish.
Waaw.
Xam nga lu tax moom invité nañ ko? Parce que Abdou Aziz dane kër gaa ngi nii, ku bëgg a gàmmu ñëwal gàmmu, te Ouzin nag autorité la ci réew mi.
Waaw, mais xam nga nit ki sa comportement lan lay xëccee, sa personnalité lan lay téewee, sa ñàkk fayda lan lay téewee, sa dof lan lay téewee, sa ñàkk lan lay téewee. Ñun bu ñu Yàlla mayee loolu lépp, danoo ñàkk.
Mais non, man sax laay wax, damaa ñàkk mais damaa Non, amaguma sax.
Yow léegi am nga de.
Non, Pawlish nag ñàkkatoo nag.
Non, Ñàkkatoo de.
Pawlish nag ñàkkatoo nag.
Yaa ngi sangu piscine.
Waaw.
Yaa ngi fanaan ci clim. Yaa ngi dawal oto yu rafet.
Takk ay or.
Am nga madame jeeg bu rafet.
Di takk ay or.
Macha Allah, di takk or.
Xel bu dal la.
Ah.
Xel bu dal rek.
Pawlish, loo ñàkk?
Oui ma.
Non, da nga may wax da ngay.
Ñàkk xam nga da nga may wax ba ñàkk xam xam may ñàkk.
Ah.
Xam la may ñàkk. Ñàkk xam-xamal la bañ a gore.
Mais Ouzin ñàkkul, Ouzin ranch la njëkk a dawal ci réew mi.
Non, néew ma la dafa ñàkk, man laa wax damaa ñàkk laa wax.
Waaw.
Man du ma ne dafa ñàkk.
Ok.
Amam intéressé ma parce que musuma amee dërëm. Ñàkkam ñoruma. Man li ma damay jëlu ma.
yor xaalis Sama tukki sama tukki ma la xaalis.
Man loolu gën a muus la, dama koy naax. Xam nga
Du nax de, nax ma da maa gën a baax doona.
Waaw, parce que dégg naa ñu ne bu ngeen àndee bitim réew yaa koy dimbali moom Pawlish.
Waaw, damay ak xaalis amadi bu pare.
Waaw.
Bu pare dama bu pare kaa ma xam ne dafa mën a sant dëgg la. Waaw, man dama xam yére yu baax, yére yu ma jël mu sàcc ko.
Déedéet, xam Xam li problème bi.
Da koy sàcc.
Xam nga nit ki boo ànd ak sa sago sàcc la dana yomb.
Daga naan man dama gaaw am si nit confiance.
De confiance sago la.
Waaw.
Loolu moo tax ko dama ko aliment man.
Sago la, sago.
Ma Ouzin Keita.
Day jàppee ñàkk sago.
Du ñàkk Du ñàkk solo.
confiance.
Léegi Ouzin, yow bi ñu dugalantee ci buntu yi ba nga génn, nga xam ne yaa ngi ci biti.
Waaw. Waaw.
Aywa, ba ma génnee.
Ba sécurité bi ne la.
Waaw, damaa song xeex.
Waa ji.
Bakkit laay laxe la mu xam ne xam moo tax ma fi wax. Moo xam ne Ouzin Keita mii ah boo ne ko ñàpp nga bukkaa song am na ku lay fay waa damaa bàyyi.
Ah, kan moo la fayu?
Ah, ñi ma àndal.
Jinne.
Du ñi ma àndal. Man moom xam ne damaa fees del non bokk naa moom nekk dafa mujjee génn tëdd dafa génn daw moo ma bàyyi fenn.
Non, Ouzin, da nga am ay
Jinne.
Ouzin dafa am ay ñu mu
Daa am ay jinne.
Comme amoon jinne kii mu dafa yaram bi waaye xam nga nit ki bu nax seen bopp tamit.
Waaw, ne moom nee na jinne ji mu jinne yee ko def ni.
Kii def ko nii, kii dafa judduwaale noonu. Xam nga àddina.
Yaa mën a fen yow yaa judduwaale ñaaw.
Waaw, xam nga.
Yow fomi ñaaw nga bokk.
Waaw, xam nga àddina, alima, xam nga àddina nit alima ki ngeen koy wax dëgg. Dëgg ma ne dabaax nit bay àndaw na koy wax dëgg. Nit da ngay am fulla, am personnalité, xam yaay kan. Kilifa la bu ne bu rombee ñu ne Ouzin Keita gi nii. Da ngay Ouzin fépp lay dem ci àddina, loo xalaat day dem. Ouzin day dem laabaan li gën a bon. Ouzin Parce que Seydou naa ku tëdd da xam na ko.
Laabaan. Ouzin.
Dama lay wax, xoolal, man dama lay wax kii ni mel.
Balaa
Ouzin day dem laabaan, Ouzin day dem meeting, Ouzin day dem tour de famille, Ouzin day dem dëj, Ouzin day dem kermesse, Ouzin day dem kermesse. Ouzin te buy dem, xam nga ni booy dem sax licite, Ouzin buy dem day créé ba créé ñëw ba ci nopp yi.
Créé.
Waaw, am na nit ñoo xam ne sa xool Xool
Mais nan laa yónni pour nga yàq waa na neex. Xool may nu yàkkante garaaw.
Am na nit ñoo xam ne man yàqu ma noonu, am na nit ñoo xam ne sa Am na nit ñoo xam ne sa comportement lan lay xoolee.
Ay woon noonu dama ko bàyyi
Nit ki da ngay am ful la, bu la invité bul dem.
Mais est-ce que loolu la?
Ak muy guddi yonent bi, Guddi Seexul Xaddim ak guddi Sëriñ Babacar Sy, xool xam la.
Mais Pawlish, est-ce que loolu la tamit? Parce que Pawlish. Pawlish.
Nit ki bu la invité wul da ngay toog ba bu la invité.
Pawlish.
Isee ko moom laaj ko.
Est-ce que loolu la? Est-ce que loolu la?
Moo tax man kenn du ma dàq.
Ma
Pawlish.
Moom bu ko dàqee dinañ ko dàqaat bu subaa.
Mais Pawlish, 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 nga baal ma.
Feneen.
Mais est-ce que loolu la?
Parce que déjà li mu sol ak guddi yonent bi ànd na guddi yonent Tàkkal ma la sol, tàkkal ma la sol.
Mais Ouzin, lan nga sol?
Cuub laa sol.
Tàkkal ma biisoo ko moom.
Bisu ma.
Biisu ngoone moo ko may.
Bési ngoone ay ŋaam, bési ngoone ay pooj, bési ngoone ay benn weenu bési ngoone fan la jot sa sama garab bu ñu waxtaan ay dama bëgg man.
Xoolal biisu waa xoolal.
Ma yàlla bindee xool.
Waa léegi.
Xoolal Da koo tatoué sa yéen da kaa tatoué.
Macha Allah, yéen. Xool ma.
Da koo tatoué. Da koo tatoué.
Moom moo xam loolu.
Da koo tatoué, da koo tatoué, da kaa tatoué sa ween.
Te ni ma sama yéen man.
Da kaa tatoué say kii.
Yow nga ne bisu ko abal grand
Biisu xoolal ba mu koy jox, xam nga man.
Grand boubou bi.
Moo tax bu moon wax dabaax mi naa ma bu ci wax xaritam ba mu ne ma ngi daal.
Bisu ko abal.
Dabaax.
Dabis création te Alima Ma woo tamit.
Xoolal wuy ma, billaay. Xoolal. Xoolal ma, xoolal wuy ma, billaay wallaahi laala billaay biisu.
Waaw.
Damaa woo téléphone ni ma Pawlish. Ouzin tooñ na ma trop.
Ah.
Buñ tàppee orientation.
Waaw.
Di nga gis yéene boobu Ouzin, di nga ko gis nii.
Bisu soloon na ko.
Barke Seydina Muhammad.
Waaw, Ouzin, la moo tax?
Sër bi waa xaaral, sër bi la def tubéy.
Lii moo tax ñu génne la.
Sër bi la def tubéy, dama ba ma koy jox ba dabax ñoo nekk dabax. Sër bi la def tubéy.
Waaw, foo dem Sénégal ñaam rek sos.
Barke alxuraanu karim, yére biisu la sol te li mu sol àndoon bi guddi Seydina Muhammad.
Waaw, mais Ouzin, la moo tax yow tam bisu di la abal?
Waaw, dama bëgg.
Grand biisu ko may wool biisu, grand bu biisu la sol ñëw ko wool biisu.
Waaw, woo biisu moom.
Wool biisu.
Non, mais yow bisu war la abal grand boubou nga di ko nangu, Ouzin.
Te dani tantam la koy jox mu gàmmu ko jox ko naka te ñaw na ko, jox na ko téere yu ñàkk fay téere Téere bu ñàkk fayda bi.
Man mu ñaw.
Téere bu ñàkk te nga xam ne téere moom téere bi ñoo yam kiif kiif lañ.
Tey kan la?
Man tamit.
Nat Mesure am lay nattee ci moom.
Wax nga baax même. Xam nga kan la àndal?
Du ko nattal mesure.
Ne nga ma Touba ba Touba, xam nga kan la àndal?